Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi jàkkaarloog ñun, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi xalifa général de Tidiane, Sëriñ Babacar Sy Mansour, ak mboolem njabootu Sidi Hadj Malick, waaye di beral nuyoo mboolem ñu aju ci tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi, waaye di beral nuyoo mboolemi jullit ci kàddu gi nu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñu ngi fii ci sunu kër papa Alxaaji Mansour Mbay mi nu xam ci kër Sidi Hadj Malick, xam ko ci réew mi ci taxawaayam ak yitteem boo xam ne ndigal moo ko lal ca jamonoy Sëriñ Babacar Sy, ca jamonoy Alxaaji Mansour, ba ci jamono jii ñu toll nga xam ne Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, Sëriñ Mansour mii ñu nekk këram léppam la. Jamono yooyu yëpp mu traversé ko ci taxawu kër gi ci wàllu communication, ci taxawu kër gi ci rafetal, ci taxawu kër gi ci yaatal. Tey ab naaw xadratu tijaaniyati seet si ko ngir sàkku ci moom kàddoom jib jëm ci mbooleem jullit ci bés bi nga xam ne bésu ñaan la, bésu sarax la, bésu jéggalu Yàlla la, bésu tudd Yàlla la, muy ajjuma bi mujj avant ñuy koor. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin taamu woon ne bu sañoon ku gëm Seex Sidi Ahmad Tijaani yi mu ñëw ñu daje defandoo benn wasifa boo xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk, defandoo benn xadratul jumaa. Sàkku woon ci ñun ne kuréel bi bu jotatee, mbooleem ku yaakaar Cheikh Sidi Ahmad Tijaani yi dem leen ngeen seeti ko, bu ñëwee ak bu ñëwul bu ci seen yoon nekk, bu jotatee dem leen ngeen seeti ko. Loolu moo sabab tey ñu ñëw fii ànd ci ak sunu baay Alxaaji Mansour pour déglu ay kàddoom, waaye defaale occasion yëgle ne Serif Mouhamadul Kabir at Tijaani di xalif général de Tidiane bu Maroc dana ñëw teewee si xadratul juma national bi, waaye am na yeneen shérif yu mu war a àndal, ku mel ni Shérif Jamal ak Shérif Ahmed ak Abdoulatif Bagdouri ak yeneen shérif yoo xam ne talaata lañ war a ñëw incha Allah. Waaye Chérif Mouhamadul Kabir moom samedi la war a ñëw, le 26 mars. Su ko defee ñuy ñaan mboolee mi jullit bés boobu bu ñuy ñëw, gannaaw buñ jiitalee yéene bu sell, ñu sol mbubb mu weex incha Allahu rabbi. Loolu taamu nañ ko ca bés ba. Kon ñu bàyyi sunu papa Alxaaji Mansour Mbay mu sànni ay kàddoom.
Asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñuy déglu ci biir Sénégal ak sunu mbokk yi ñuy déglu ci bitim réew. Lu rëy jóge woon ci ku rëy, ci ku mu jóge woon ca Seydi Abdou Aziz Al Amin. Di kan? Mooy doomu sang bu tedd ba ka toog ci xilaafa gi 22 ba 57, Sidi Boubacar. Kuy Seydi Abdou Aziz Al Amin? Moom la baayam Alaaji Mansour Cheikhul Xawmi ni ko woon jërëjëf. Kuy Seydi Abdou Aziz Al Amin? Moom la baayam, turandoom, xaritam ni ko yaay porte parole Cheikh Seydi Al Hadji Malick. Kuy Seydi Abdou Aziz Al Amin? Moom la Seydi Jamil ni woon rakk ji ku ko am nun rek loo ko am. Mooy kan? Mooy général Cheikh Ahmed Tidiane ba Maktoum Cheikh Tidiane Sy. Ak kan? Ak Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ja, moo ni woon moo sës ci man rëkk ci duma rëkk. Ndigal lii nag ci moom la jóge woon, jaar ci Mouhamadul Kabir bu baax mii ak gor yu baax yii. Ndigal li mooy lan? Mooy xadratu jumaa bu xam ni Sénégal yëpp noo fi daje, région yëpp, lu fay jib na si àq bi la àq. Waxuñu rek ku aju Cheikh Seydi Al Hadji Malick, waaye képp ku wax na si àq bi la àq. Di bis bu xam ne benn bis rek la. Bii yoon nag Seydi Abdou Al Amin moo ko woote woon, waaye nag wooteem Yàlla daf koy déglu nag. Ndigal nag jóge ci Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour, xalif général Tijani, jaar ci rakkam ji Maodo Sy Ibnu Alhaji Abdoul Aziz ak njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yëpp. Nu centralisé ko ci kan? Ki baayam wóolu woon lool, nekkoon xaritam lool, soppeem lool, di Seydi Mouhamadou Moustapha Ibnu Seydi Abdou Aziz Al Amin. Li xew moom laa leen bëgg wax. Mouhamadou Kabir, xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, moom ci boppam mooy déplacé, ànd ak juróomi benn yu xam ne ñoom ñëpp ay sëtu Rasulullahi la. Ndax ma si fi am waaw taggu sëñ Babacar kañ Cheikh Taïb ñëwoon na fi di xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Waaye it ci jamono ji Sidi Boubacar Mansour jëlee xalifa bi la Seydi Mouhamadul Kabir, xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, di ñëw. Dara indiwu ko nag lu dul rek teew wasifa àjjuma la jóge woon ca maamam Rasulullahi, jaar Cheikh Ahmed Tidiane, jaar Cheikh Umar, jaar ci Alfahima Yoro, ba noppi nag ki muqaddam bu mag bi Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu, xam ne foo dem nasri ak bu jubee rek, xamal li loxo góor googoogu ci Cheikh Sidi Alhaji Malick. Sidi Abdou Aziz wóolu woon lool fata bi toog ak gor yi mu àndal, ni bëgg naa sax, waxuma sax mu laa de was rek yem stade Amadou Barry, dama ko bëgg sax di ko laal ba mu dem ca palais ba. Bis boobu nag ñëw na, nu ci woo jullit yëpp ak xarit yëpp. Li nu baaxoo mooy nun ñëpp nu sol lu weex. Sunu baay Sidi Boubacar, xalifa bu tedd ba radiallahu taala anhu, su masaan jógee 99 rue Thiers, lu muy sol grand mbubb bu weex ba tàll. Fu mu jëm ak rakkam ja, xaritam ba, soppeem ba, Alaaji Mansour, nu sol ñoom ñëpp ay grand mbubb yu weex tàll. Fu nu jëm? Noo ngi jëm ci sawi Cheikh Sidi Alhaji Malick. Na si àq bil àq di yëpp bi yoon it Seydi Abdou Aziz Al Amine li mu bëggoon mooy ñëpp di sol lu weex. Ci Seydi Abdou Aziz jógu fi de, mu ngi nuy xool rakkam ju baax ji, nijaayam ju baax ji, xaritam bi, ki xam ni moo doonu Cheikh Seydi Alhaji Malick di Sidi Aboubacar Ibnu Alhaji Mansour, moo joxe ndigal ci lii nuy bëgg de. Du bésu ko Cheikh Seydi Alhaji Malick, déedéet, bésu képp ki wax na si àq bil àq ndax ñun ñëpp nag noo ngi aju ci kan? Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Xalifaam Mouhamadul Kabir nag mooy ñëw. Kon nuy woo Sénégal yëpp, di woo jullit yëpp, di woo xarit yëpp, di la ko yëgal nag. Ku du koy yëgal yow président de la République, yow gardien de la Constitution, yow le président de l'espoir, l'homme des grands projets de l'État. Maa waxoon Seydi Abdou Aziz ci sa kanam ni ko Macky wut siwul dara Tiwaawan lu dul bëgg ñaanal ko rek pour mu am ndam ci référendum bi. Seydi Abdou Aziz Al Amin reere am ñu gàtt ya ni ma wallahi xaw ma kañ, waaye bii de ndam lu rëy la ci am. Président Macky, ñii nag nooy njabootu tariqa Cheikh Ahmed Tijani, nooy njabootu Sëñ Mbaye Sy Mansour sa baay, noo woote rek was fa wuruy woowu. Nu bëgg rek Sénégal yëpp ñëw, nu bëgg it su boobaa si njiit ñëw ak bëgg ñun leneen lu xam ni nun ñëpp suñu xele gi ci yow. Gan yi nag à travers le Sénégal lay ñëw, waaye weesu nu nag Sénégal, à travers le Maroc, ñoom ñëpp. Gardien de la Constitution, nu lay ñaanal Yàlla may la gudd fan, Yàlla may la wér. Di ko yëgal sa jabar ju baax jooju, Marème Faye Sall, mi may tooñ yenn saa yi di ko wax mbubb mu jot, musóor gu jot na, ndeysaan. Moom itam noo ngi ko koy yëgal, di jullit àqan, noo ngi ko koy yëgal moom itam, di ko yëgal ne képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ci biir Sénégal. Date bi nag le 1er avril, dégg rek duñu ko dàkk rek, le 1er avril jëm le 4 avril, mooy le 4 avril bi daa amee sunu indépendance. Le 1er avril nag ci la Cheikh Ahmed Tidiane nag di wax di wàcc ci réew bi nag. Kon du ko yëgal Sénégal yëpp, di ko yëgal nag Papa Racine Sy, ndax Papa Racine, waxuma mbokk yi ak Seydi Abdou Aziz Al Amine, waxuma xaritoo gi ak Seydi Abdou Aziz Al Amine, waaye gan yi nag du ganu kenn de, ganu Sénégal yëpp lañu ak ganu tarixa bi, waaye it sa gan la. Kon nag rendez-vous bi nun ñëpp le 1er avril, stade Amadou Barry, incha Allah.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.